Mais Racine Sy, PDG King Fahd Palace, Racine Sy lan lay def King Fahd ba tey? Mais xanaa bale président Diomaye bi, bale gi anamu. Mais man mënuma comprendre les pires ennemis du régime actuel ba tey ñoom ñuy continuer di occuper suñu poste yi, te ay poste stratégique la, poste yu sensible yoo xamante ne bii suñu ay ennemis ñoom ñoo continuer di ko occuper ba léegi. Racine Sy mii nii, Racine Sy lan lay def King Fahd ba tey? Président, li laay war a sóoli, jëlal bale gi nga faxasal ñu kii. Pape Gorgui Ndong, PCA Sen'Eau, Pape Gorgui Ndong mii Pikine, ku ne ku ko ñëpp xam nañ ko, ku ne xam na taxawaayam ak liñ fi wax lépp, liñ fi def lépp. Malgré tout ça, ñoom ñuy continuer di occuper poste yi. C'est comme si Pastef amul ay cadres yoo xamante ne bii war nañ mën a occuper yenn postes yi. Am na yoo xamante ne bii patriotes yi mënuñu koo comprendre. Am na ñoo xamante ne bii waruñu continuer di toog ci poste yi ba léegi. Racine Sy mii, Racine Sy kii lu muy def, lu lan la fiy def? Mais am na ay cadres yu nekk Pastef yoo xam ne mën nañ gérer King Fahd. Président Ndiaga Seck, bugguma woon sax tudd tur, mais kooku domaine am loolu la, nañ ko fa teg wala ñu xool keneen koo xamante ne bii domaine am loolu la, ñu di génnee Racine Sy dugal ko fa. Pape Gorgui Ndong Sen'Eau, PCA Sen'Eau, Pape Gorgui Ndong mii, sëñ bi, mais kii lu muy def, lan lay def Sen'Eau ba tey? Mais président Diomaye, président Ousmane Sonko, ñi ngi leen di ñaan li laay war a sul di leen interpeller, mais ñii faxas leen ñu jóge fii, ngeen jël patriote yi teg leen ci place yi ñu occupé ko. Loolu mooy dëgg. Gars yi dañoo sonn te ñii ni nekk luñ fi kenn ku dul seen bopp, di jariñoo askanu Sénégal, di jariñoo xaalisu Sénégal. Méritootuñ ko. Ñii dañoo jeexal tàkk, système bi dee na, nañ fi jóge. Jëlal bale gi nga bale leen ba ñu set wicc. Mais ñaar ñii nii, ñii place yi ñu occupé dañ fi war a jóge, amul sax xalaat. Actuellement nii li président war a def mooy focus ci ñii nga xam kaymaa yi nga xamante ne bii muucu deretu askan wi, muucu deretu sénégalais yi, ñoom moo leen tax a jóg. Depuis kañ? Mais nañ fi jóge. Racine Sy dafa war a jóge King Fahd, Pape Gorgui Ndong mi dafa war a jóge Sen'Eau. Ñu leen gën a méritant ñi ngi fi nekk ci parti bi, nañ leen jël dugal leen fa. Loolu mooy dëgg. Patriote yaa ngi fi, ay cadre, ay haut cadre ñi ngi fi ñu mën a gérer poste yi nii. Président Diomaye, ñi ngi lay interpeller, le président Ousmane Sonko, li laay war a sóolu, jële leen fi ñii, jox patriote yi ci poste yi ñu occupé ko ngir Yàlla. Parce que am na loo xam ne aussi tamit neexul ci xol, mais ñii nii c'est des caïmans, ñii jariñu dara, c'est des vauriens, ñii dañ fay war a jóge. Loolu mooy dëgg. Maa ngi tuub, mais patriote yi, partagé leen vidéo yi mu tas fépp, na ci président jot, na ci président Ousmane Sonko jot. Loolu mooy dëgg.